Tey tey daf ma laaj 800.
800 000.
800 000 tey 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 tey. Nee na moom scolaire am yëpp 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 total boobu depuis primaire ba mu jeexee ba fin ne man dana mu fay lépp lu benn yoon.
Kañ nga xamanteeg moom?
Yàggul, tout récemment, c'était le mois de décembre, c'était le mois de décembre.
Décembre bi nga xam ne ñu ngi ci doogay fàtte, ñu ngi ko fàtteeguñ ko sax ndax bi ñu ngi koy doogay génn ni.
Su ma yaakaaroon léegi kii daf ma bëgg, mais bu ñu dugg ci biir.
Waaw.
Allo?
Waaw, bu ñu demee ba ci biir, waa.
Bu ñu duggee ba ci biir.
Waaw.
Day ma indi beneen fas, beneen couleur boo xamante ne xalaatuma ko si loolu quoi.
Waaw.
Tout récemment am na benn xale bu jigéen lay laa xamante ne fii, mais moom musuma ko gisante ak moom. Waaw, non, dafa am lu ma jaaxal rek, loolu laa bëgg la laaj.
Ok, vas-y.
Parce que man mënu ma am nit ku ma jigéen dem pour mu am jigéen ku ma bëgg bëgg carrément, mënu ma ko am. Moi je ne sais pas c'est quoi.
Ah, lu tax?
Parce que xam nga damaa yore tuuti quoi.
Dangaa yore?
Xam damaa yore alal.
Dangaa yor xaalis.
Waaw.
Ok, waa.
Léegi man ku ma gis rek, ku ma gis su ma yaakaaroon léegi kii daf ma bëgg, mais bu ñu dugg ci biir.
Waaw.
Allo?
Waaw, bu ñu demee ba ci biir, waa.
Bu ñu duggee ba ci biir.
Waaw.
Day ma indi beneen fas, beneen couleur boo xamante ne xalaatuma ko si loolu quoi.
Waaw.
Tout récemment am na benn xale bu jigéen lay laa xamante ne fii, mais moom musuma ko gisante ak moom.
Waaw.
Mais keroog daf ma laajee 35 000, yónni naa ko.
Waaw. Une poupée.
Démb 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 daf ma laajee 150 000. Mais pourtant def naa lépp pour gars yi, pour ku ma gis rek nga bëgg ma noonu rek simplement. Def naa manœuvre, def naa maçon, manœuvre, nekk naa ma manœuvre ba jàng ba nekk maçon.
Waaw.
Nekk naa apprenti.
Waaw.
Mais ba léegi ça ne marche pas, moi je ne sais pas c'est quoi.
Yow boo nee am nga xaalis, sa xaalis nu mu toll noonu à peu près noonu?
Comme man dama fekk sama yaay ak sama papa ñoom ay yëpp ay borom alal la quoi, mais sama yaay sama papa gaañu leen, man kese moo des quoi.
Massa, looy liggéey noonu?
Man damay dem ñëw quoi.
Da ngay tukki di ñëw.
Waaw.
Envoyé ma sa photo. Yor nga sa benn photo nii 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 nii?
Waaw, yor naa, waaw.
Envoyé ma ma xool noo mel.
Démb laa jëli photo bi.
Ce n'est pas une balade, c'est une mission commando sur le terrain, pas de pitié, pas de repos, maillot, bidard, il faut mouiller le tricot, respecter les couleurs du vert, jaune, rouge, c'est Benbo.
Ah, kii yow la?
Waaw.
Merci Teranga, mon bébé. Eh, da nga mignon. Xale jigéen ñi, bu leen xoy xaalis, xam nga yéen tamit góor ñi yooyu ngeen di def. Yow soxla woo ay xaalis pour xale bu jigéen nob la, tu es mignon.
Loolu moo ma sonal bés ni billaay, mais gis nga.
Kii de rafet la def moom, wax dëgg Yàlla. Lan nga, pël nga?
Saraxule.
Saraxule nga, ok. Ba pare yéen saraxule yi da ngeen di ñeme njool. Mbaa sa tubay diis na rek?
Alhamdulilah. Ñëwuma foofu billaay. Ñëwuma foofu carrément.
Ah?
Ma ne ñëwuma foofu moom, alhamdulilah.
Ah, foofu baax na.
Baax na carrément.
Yow bu dee sa tubay diis na, xarit, sa poche diis na, xarit, macha Allah, njool nga ba pare, nuñ koy waxatee, mignon nga, set nga ci sa bopp ba pare, teey nga, réglé nga, yaru nga ci góor. Xaalis bi ngay bàyyi di xoy xale jigéen ñi, parce que yéen yooyu ngeen di def, da ngeen di yor toq xaalis. Góor day yor 1000 francs di woon xale bu jigéen bi ne 1 milliard la yor. Waaw, boo tasee bés mu bëgg xaalis mii ñëw di ma xoy ne xaalis nga yor, waa xaalis boobu laay lekk ci yow, bu ma paree xooli sa morom. Il faut nga bàyyi xaalis boobu. Gis nga ne ku ñëw sa xaalis lay lekk, bu paree dem, ba pare di la laaj àdduna ak la ca biir. Te yow xale bu jigéen bi nga ne ñaata nga ko jox? 35 000 kese ngay takk rajo yi di def haut-parleur nii di def caravane, pourquoi?
Tey tey daf ma laaj 800.
800 000.
800 000 tey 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 tey. Nee na moom scolaire am yëpp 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 total boobu depuis primaire ba Mu jeexee ba fin ne man dana mu fay lépp lu benn yoon.
Kañ nga xamanteeg moom?
Yàggul, tout récemment, c'était le mois de décembre, c'était le mois de décembre.
Décembre bi nga xam ne ñu ngi ci doogay fàtte, ñu ngi ko fàtteeguñ ko sax ndax bi ñu ngi koy doogay génn ni.
Parce que c'était le 15 décembre laa gisante ak moom benn hôtel laa gisante ak moom sax.
Ah. Kii nag moom dañuy jug ci lii, jugg ci lii. Moom di kokaalaan la ñuy def, dañuy jug fii dugg fi, da nga koy laaj lii mu génne la beneen cas bu bees. Moom cas sur cas la lay def moom. Yow xanaa nga bañ. Moom dalay tegleel cas yi nii di la ko forcer, ngay bañ, mu naan la jëlal par force, cas par force lay def moom. Xarit.
Waaw.
Ñaataan nga am?
28 ans.
Dangaa am ay frères et sœurs?
Man kese la.
Foo dëkk, sa kër?
Waaw, yor naa trois, quatre, quatre.
Quatre kër?
Quatre kër, waaw.
Fan noonu?
Medina.
Quatre kër yëpp Medina lañ ne?
Waaw. Xam nga sama papa commando la.
La woon. Asta, merci beaucoup mon bébé. Nee nga sa papa gaañu na?
Waaw, gaañu na, mais commando la woon quoi.
Ok, mook sa yaay yëpp yal na leen Yàlla xaaree àjjana. Wuy ma, maa la léegi man maay sa mag, dégg nga, à partir de maintenant.
Incha Allah.
Maay sa magu bopp.
Incha Allah.
Boo foo jaaxlee rek nee ma bés si maa ngi nii, dégg nga. Yow pour yow moom nangoo naa doon sa mag. Wuy ma, yow boo bëggoon soxna nii ba kële déjà bàyyi ko, kooku xaalis la la toppee, bugg la.
Loolu moo jaaxal.
Boo ko joxoon 800 000, boo xëyee un bon jour sa ñeent kër yëpp mun na koo tayle, tayle waale la yow te doo ci yëg dara. Day jaay sa kër yi, jaayaale la yow.
Moo ma jaaxal.
Nga waye di nag ngay moo ma jaaxal foofu. Dama ne kooku déjà éliminé ko. Yow ban jabaru ban âge ak ban âge nga bëggoon noonu? Nee na aka bëgg xaalis maa tey. Ban jabar ban âge nga bëggoon yow boo doon tànn soxna tey?
22 ans, 23 ans comme ça, c'est bon.
Amul problème. Bis bu ma vérifier, merci Teranga, bis boo ma wonee carrément ne yow li ngay wax noonu dafa am.
Waaw.
Naa la utal jabar, dégg nga? Ku gën ci yow laa lay utal.
Ok.
Dégg nga, maa ngi xaar preuve yi. Bis bu preuve yi ñëwee rek, yow xoolal, toogal rek, man ma tànnal la, te dinaa la tànnal koo xamante ne xarit du la may dara, te loo ko may mu yóbbu ngéwél.
Loo bugg rek dinaa la wal preuve, loo, tout ce que tu veux, tout ce que tu veux.
Andil ma preuve yi. Yow xoolal, won ma sa identité. Yow cela veut dire nga ne ma man la kii, yóndee ma say papier, ne ma maa ngi nii. Say kayitu kër nag, waxuma la nga yóndee ma ko parce que mun naa jaay say kër à tout moment, mais boo paree pour won ma ko rek, mun nañ yow man ak yow ñu def appel vidéo et tout ça, nga won ma lépp xarit. Bu ma leeree ne ki ngay woote kooku nga, ma utal la jabar joo xam ne du ñëw pour xaalis de. Man moom maa bëgg xaalis, mais jabar jooj du ñëw pour xaalis, da lay bëgg rek te Yàlla tax. Mais man nag, ah, duma ci toog di xullee noonu nag di naan ngelaw li.
Da ngay kontaan nag.
Ah ndeysaan, dangaa dégg nag yow, foofu neex na ma nag ci yow, da nga dégg, c'est bien.
Wallaahi.
Très bien, léegi wàccal, maa ngi xaar preuve yi, dégg nga.
Merci, merci, dinaa dem si incha Allah.
Incha Allah.
Daf maa jëlee studio, moom moo ma koy fay.
Te studio bi daf la fay fekk di la defaral bagage, non forcément.
Voilà, man instant yii nii sax damaa ñëw sama dëkk yaay nii benn.
Non, foofu bu ko zirig ma chérie, nañ delluwaat ci kër gi. Waaw, parce que da nga koo bëgg a jaar jàll, du ça marche pas avec moi. Bés si ngay waxal. Merci. Oui, ça va et toi?
Naa si man dama soxla woon conseil. Man j'ai 21 ans.
Waaw.
Léegi dafa am koo xamante ne nii homme marié la, mais dafa am ñaari jabar, comprendre nga. Moom ma mag sax déjà, mën naa wax comme suma moroomu papa noonu rek. Léegi man ak moom dañu nekkoon relation. Avant may nekk ak moom relation, këram laa doon liggéeyee. Dama jóge woon région bi ma nekkoon, dem région boobu di liggéeyee foofu.
Ok.
Léegi ñaareelam bi laa doon liggéeyal. Léegi moom mu jóge voyage ñëw foofu noonu. Léegi après ñu nekk bi ñu nekkee.
Tapote leen balaa ñuy tëjati commentaire yi, tapote leen waa team TikTok.
Léegi après bi ñu nekkee noonu en relation. Après ñaareelam bi xam ko, mu dàkk ma fi may foofu noonu.
Waaw.
Ma ni ko comme que man mënuma jóge fii di ñibbiwaat fële fi bi ma dëkk, parce que dëkk bi ma dëkk dafa sori. Comprendre nga? Léegi après mu ne ma nañ dem ma jëlal la studio. Léegi mu jëlal ma studio, defal ma lépp. Mais moom nee na moom bëgg na ma. Man actuellement man maa ngi fi ma jëlal. Moom nee na moom bëgg na ma.
Mais depuis boobu ba tey am na 2 ans te nangul wax waxi takk.
Daf la jëlal studio nga wax?
Waaw, daf maa jëlee studio, moom moo ma koy fay.
Te studio bi daf la fay fekk di la defaral bagage, non forcément.
Voilà, man instant yii nii sax damaa ñëw sama dëkk yaay nii benn.
Non, foofu bu ko zirig, ma chérie, nañ delluwaat ci kër gi. Waaw, parce que da nga koo bëgg a jaar jàll, du ça marche pas avec moi. Bés si ngay waxal studio bi moom bu ñëwee dalay jabaroo daal, parce que mënul fay noonu ci gratuitement.
Voilà.
Ok.
Waaw, moom lépp lu ma bëgg dama koy defal, mais nangul wax waxi takk. Boo waxee wax takk mu ne la xaaral, sama jabar dafa ëmb, xaaral mu am doom, nangam ak nangam.
Ngeen génn pendant 2 ans.
2 ans, man jotoon naa si ëmb, mais dama mujj avorté. Dama ëmb bi dafa mujj dañ.
Dafa dañ wala yaa ko dindi?
Non, dafa dañ parce que boobu dama stressé woon, dama doon xuloo ak moom chaque instant ba affaire bi dañ, mais nekkul man maa ko dindi woon.
Ok mon bébé.
Man conseil laa soxla woon.
Conseil ci lan, ma chérie?
Ba xam man lu mu mënul xam ba xam moom bëgg na ma wala daf ma bëgg fooy. Man moom day wax à chaque fois je t'aime, je t'aime, je t'aime, boo xamante ne man mën ma comprendre.
Aimé na la de, aimé na la de, wax dëgg Yàlla, waa ji aimé na la. Aimé dafa bëri ay façon, mbëggeel dafa bëri façon. Am na koo xam ne aimé na la, waaye say taat la gën a aimé ka yow. Cela veut dire moom aimé gim la aimé, tëddeekaay daal la la bëgg a def foofu. Moom bu ngeen fa wéetee nga xam ne moo la aimé. Sàllaaw dina la soq, yow si sa bopp di nga sentir ne aimé na la, waaye ci laalantement parlant la la aimé.
Oui, loolu moom c'est vrai.
Bu ñu weesoo laalante ba rek, aimé bi moom ci gémmiñ gi la yem, danga koy dégg rek, waaye yow ci sa bopp dafoo jinne tongalu la, xam nga xel ne kii nobu la. Yéen jigéen ñi da ngeen koy xam de, parce que góor goo génnal 2 ans mu jabaroo la pendant 2 ans, waa bu takkee la lan lay doyee takk moom? Góor gu la jabaroo pendant 2 ans, di la tëddee pendant 2 ans, waa kooku bu la takkee, pourquoi mu lay takk déjà? Moom moo njëkk ci yow.
Oui, c'est vrai, moom nag moo njëkk ci man.
C'est sûr?
Wallaay, c'est sûr. Man bi may ñëw fii boobu 19 ans laa am.
Mu jël sa ndaw nii ba pare di la kii du la takk de Collé, kii du la takk, parce que jigéen, yow jigéen, naka ngay accepter, yow jigéen, naka ngay accepter góor takk la mu jëlal la appartement? Wax dëgg Yàlla, man je peux pas comprendre. Yow jigéen, ñu yar la fañ la war a yaree, góor jëlal la appartement, nga dugg ci biir appartement bi, mu la koy fayal non seulement, waaye def la tëddukaay fu mu tourné ñëw ba pare yor ñaari jabar nag. De surcroît ku góor ki mu yor ñaari jabar. Foog nga nekk xale dëgg pour def yëfu nag yi, sérieusement. Parce que pourquoi pendant 2 ans nga may tëddee appartement bi nga ma yow fay boo ma fayal appartement bi wala 1 franc boo ma defal rek tëddee nga ma ko, lu muy jëriñ? Kon kay ma dem di jaay sama bopp gënut a yomb. Au moins duma ci jëlee xol bu naqari. Ah, nañ waxante dëgg, moo gën di, parce que bu ma demee di jaay sama bopp, ñooñu may jaay sama bopp noonu, bëgguma leen, nobuma leen, xaalis laa leen toppee. Kooku munumaa fay tëddee ma ba pare ma am ci àdduna ak li ci biir, duma ci amee xol bu métti. Waaye yow mun nañ la def caga ba pare, wax dëgg Yàlla, nga jëlee ñu def la caga, ëmb na, ëmbal nañ la, non seulement ëmb ba ñàpp na xoonam, ñuy jooy loolu noppeeguñu. Yow ku góor ki def la jabar pendant 2 ans, yor ñaari jabaram yoo xamante ne ñoom daf leen takk fa mu leen war a takkee, ñooñu ñoo la gën yow, ma chérie.
Non.
Waaw, ñooñu kay ñoo la gën, parce que ñoom dégg nañ alxayri, ña ngay sëy lu am jom, même bu dee seen jëkkër mu ngi lay tëddee, loolu du kaa, parce que yow tëddee gi ñu lay tëddee nii doo leen fekk si de. Yow moom doo dugg, xaw ma kan, waaye yow doo dugg.
Benn yoon daal la mos a wax ak sama yaay téléphone, depuis boobu nanguwul sax waxaat.
Ca début ba la, ca début bi la waxoon ak sa yaay.
Waa, si début bi.
Moom laa lay wax, ma chérie, début bi, parce que gis nga góor ñi man daal nage, gis nga góor ñi nag bu ñu toogee, man góor ñi loolu dootuma leen ci blâmer. Góor bu toogatee ne jigéen ni xel bi sëggee noonu la weenam, ni weenam yi sëggee noonu la xelam yi sëggee. Góor buy wax loolu rek daa fekk nag la taseel, daa fekk nag la ko mës a amal affaire, waaye taseelu nag vrai jigéen. Vrai jigéen laa la wax, bu ànd ak toutes ses facultés mentales, tasewul ak moom, ay nag rek lay dajal. Moo tax muy wax loolu. Kooku di wax loolu logique la wax, parce que loolu dafa am ci côté, ndax bu tasee jigéen joo xamante ne macha Allah fii lépp a ngi marché, wax dëgg Yàlla, doo dem ku góor ki dem wax ak yéen, yéen a bëgg affaire takk.
Jigéenu sénégalaise dafa bëgg affaire mariage tellement que yéen, pour yéen, bu ngeen sëyul rek, yéen daal bu ngeen dee safara ngeen jëm. Pourquoi?
Changé ma sama voix, fàttuma sama bakkan. Sama ñaareel boobu laa bëgg mu dégg li may wax.
Eh, waxal ca kaw mu dégg la.
Sama ñaareel bi takk sama jëkkër xala. Ñu takk ko mu wow koŋ ràgg, kenn xamul lu muy mel. Ma nekk jeeg, samay taat wër ma, ma jekk. Mu ñëw soxoree ma loolu, iñaanee ma loolu, ne damay fii rek sama jëkkër tam nekk ñaareel. Ñëw takk sama jëkkër xala un mois, sama jëkkër juglewul, deful dara, waaye ci man dara am du jóg. Eh, ne ko biir naa ba am 2 mois, xala ba dañ na. Luy loolu yow? Marié laa.
Waaw.
Léegi mais dama ma ñaareel laa, yaa ngi comprendre. Mais man sama jëkkër, avant may takk sax, dafa ma yàgg rassuré ba dëgg fa mu ne góor gu baax. Jàppale ma, di ma défendre fépp nag, tout le temps mu mel ne yow laa gën a bëgg sama aaw, yaa ngi comprendre. Ma gis yooyu action yooyu yëpp, mais le problème bi est que man parfois damay douter, damay douter, douter. Heure bu ma bëggee ko ma rassurer, mu may rassurer, genre jàppale ma. Te nag nit ku baax, ku tabe. Cadeau, attention, lépp fa Yàlla. Mais damay toog di douter, di douter, douter ba yenn saa mu ne ma yow li may def nii yëpp waroo di douter, genre yooyu. Mais parfois aawo bi day ñëw di ay wax yu sew, genre. Moo tax damay douter sama place wala yooyu noonu. Léegi nag dem na ba sama jëkkër dem na ba dootuma la rassurer ci dara, comme te li may def yëpp gisoo ko, genre yooyu noonu. Léegi sama jëkkër ba dëgg fay dama koo bëgg, moom laa def profil man ak moom. Dama lu bëri nag. Léegi ma bëggoon xam nan laay doxalee ba mën a sàmm sama jëkkër, ba gën a nekk point faible sama jëkkër. Loolu laa bëggoon nag, su nekkee mën na nekk.
Attends, j'ai pas très bien compris. Yow nga ne problème bi mooy lan? Sa jëkkër daf la doon rassurer à tout le temps, tout le temps, di la wax ne yow la bëgg et tout, comme si yow la gën a bëgg que keneen.
Voilà.
Léegi lan moo changé? Lan moo tax léegi?
Dara changé wu may bés ba léegi bi ma duggee ci mariage aussi la même chose.
Waa léegi C'est quoi le problème?
Maintenant léegi. Aawo bi mooy problème bi may besti.
Luy problème mu aawo bi?
Aawo bi parfois dafay def ci suuf, dafay woon jëkkër ji man sama sa ñaareel bi xëy ci rakk laa ko jàppee, te day def ci suuf ñëw genre sama jëkkër lii, sama jëkkër, parce que ñu maa ñoo nekk à lii nii à extérieur, ñu maa foofu lañ nekk, man ma bàyyi ma Sénégal, tu comprends?
Ok.
Léegi mu gis day wan ne sama jëkkër maanaam moom dañooy xarit, dañoo nekk ay complice, fekk lu lépp amul. Mais parfois nag sama xolu fiiraange day tax man damay jàpp sama jëkkër ni day def may fenn wala yooyu. Sama jëkkër lu nekk rassuré na ma ko ba sama mes parents sax dañ may naan kii daf la bëgg, genre yooyu noonu. Ci ay bëtam lu may xoolee lépp. Mais xam nga sax damay toog naan nan la góor mën a bëggee ñaari jigéen? Wax dëgg fa yaa, sama problème loolu la.
Yow avant ngay dugg ci sëy bi, loolu xalaatoo ko woon?
Avant may dugg ci sëy, parce que xalaatoon naa ko, mais daaw ma def nii. Mais le fait que jabaram def ay jours ci suuf moo tax na mu xaw ma perturbé ba naata sama sëy. Mu bëggoon conseil na nan laay mën a def ba jaar sama aaw fenn wala genre sama man ak sama jëkkër dootuma ko créer ay problème yooyu noonu.
Alors mon petit cœur, je vais te dire, problème bi lenn la. Nee naa leen bu ngeen di wujje, booy wujje boo amul lu mental solide, demal nga toog te bàyyi ñu am mental solide dugg ci wujje. Wujje, c'est pas évident. Gis nga sa wujj boobu noonu, li muy def waree fam la, loolu la war a def. Yow loo bëgg mu toog mel ni xaru bu yar? Loolu jigéen bu nagee rek a koy def. Maag yow mun nañu wujje te duma la woon sama degré tàngaayu yaram. Yow luy loolu? Kii li muy def noonu la war a def. Ku ci nekk day xëcc jëmale sa boora, ma chérie. Bu la leeree ne sa jëkkër lim lay wax noonu pour defalee la ko noonu, loolu lay wax kële. Góor ñi, nee naa leen wujje gi yéen a ci gañewul dara, waaye ñoom ñu ngi ci gañee àdduna ak la ca biir. Góor ñi amuñu dara lu ñuy perdre ci ay wujje. Ñoom ñooy takk ba 10 jabar, ba 100 jabar, waaye ñoom dara du leen ci fekk. Da ngay seet sa ñaari jigéen bu ñuy wujje, ñoom ñaar ñooy sëriñantu ci seeni biir. Ku góor ki dara du ko dal. C'est rare nga gis ñuy xonjam ku góor ki, waaye ñoom ñooy defante ay mbir pour kii jóge fi, pour kii jóge fi. Ku nekk di def sa morom loo xam ne da ngay tax xaw ma bu ëllëgee kooku day dem yoonam, bàyyi la ak place bi. Waaye ku góor ki dara du ko ci fekk. Gis nga ko moom, bu ñëwee ci yow day sol sa noppi ba mu fees del. Bu demee ca kële moom it mu sol nopp. Yow kan lan moo la leer ne yow waa ji lim lay wax waxu ko ko? Yow dangaa nekk fi muy wax waxtaanee ak moom. Xam nga nekkoo fa, xam nga xamoo lu ñuy waxante ñoom ñaar. Yow li la waa ji wax rek loolu nga mën a gëm, ma chérie. Moytul ma góor ñi, ay duulkat lañ ñi di def yi.
Boobu c'est vrai, xam nga góor ñëpp a yam noonu dañoo.
Ah, yamuñu, déedéet, am góor ñi yamuñu. Non, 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 yamuñu.
Mais xoolal, c'est que man sama jëkkër, pour dire vrai rek, avant may takk, bu dëgg fa Yàlla, dafa ne ni ko dafa dëggu, bu dëgg fa Yàlla. Loolu sa loolu la may daf may naan ainsi comme dinaa ba takk la léegi nag sama diine daf maytuma may wax fi, may wax fi, mais xol yaa ci nekk. Est-ce que tu comprends?
Nee na diine mayetu ko.
Maytu ko comme genre le fait que man mu may wan ne man la gën a bëgg léegi nag dafay yemale genre loolu may wax, mais daf may naan l'essentiel xam nga ne yaa fees sama xol. Te loolu wan daf ma ko woon fépp, damay défendre fépp devant sa mère.
Waaye yow Sa jëkkër nan, yow nan ngay xamee ne dañoo fees sa xol ba pare ngay am lu lu metti?
fépp nag.
Yow kay yaa lu la ci bëgg a xarit, yow kay kontaan na la war.
Si kontaan moom war, mais le fait que ji parfois jabar ji dafay def geste boo xam ne daf may metti, yaa ngi comprendre, dafay def ci suuf te man dama ne ni ko man xale.
Lan lay def exactement? Lan lay def?
Genre dafay ñëw woo, su la woowee di naan sama jëkkër lii, sama jëkkër laa, yaa ngi comprendre wala
Non, comprendre ma, lan lay wax exactement?
Même yenn saa yi moom jëkkëram suñu sëyee sax da ngay gis moom dafa ñàkk sutur, day ñëw di naan sama jëkkër lii, sama ci loolu dérangé wu parce que
Kan la koy wax, yow?
Man yaa loolu moom may dérangé en fait ak yooyu noonu wax yu ñàkk.
Gis nga ma chérie, ma chérie, moytul yow ngay defanteeg sa moromu jigéen mu xam sa point faible. Gis nga nit booy xeex ak nit, nit kooku ngay xeexal warul xam yow la fan la lay laal muy métti ci yow. Kii dafa xam sa point faible, xam na ne lii mu lay wax nii mu ngi nekk di corote sa xol bi. Pourquoi nga koy déglu? Tu es obligé? Est-ce que tu es obligé? Yow sa wujju woo la, yow xam nga ne kii nee naa leen wujju ay waaw nañu nekk ci jàmm ak yooyu, yooyu yëpp hypocrite la. Jigéen bu la ko wax boo tijji woon xolam mu ngi lay saaga ndey ak baay, ay duulu neen la. Ñoo bokk benn jëkkër, loolu benn jigéen mënu koo muñ, dafa métti ci xol. Yenn saa yi dañuy toog di muñ rek parce que jigéen bi amul choix mu accepté ko, waaye bokku leen ndey ak baay, bokku leen dara. Awra bi leen di soq moom ngeen bokk, ma chérie. Man ni muy def nii ku jigéen kële ni muy def pour marquer territoire am, blâmé wu ma ko ci de. Ni muy def nii, nii la war a def. Yow nag yow yaa nage ma, merci wesh mon bébé. Yow yaa nage nag ba tax moom muy ñëw di la nettali. Yow xanaa amoo loo nettali?
Non, may bi si man xam nga man xam yaruñu ma ci ay defante en fait. Man 22 ans la am.
Léegi nag?
Man damay jàng léegi. Man comme genre man damay rus comme par exemple ñëw di naan sama jëkkër di sama jëkkër aussi tamit dafa ne ni koo xam ne fu bëgg discrétion, yaa ngi comprendre. Léegi man na su waxee parfois dama koy wax benn big boo xam daf koy mel su paree moo ko jëkkër duñ nekk ci jàmm. Yow may bés bi man xam nga tamit sa élément laa nag. Parfois ma wax ko li loo xam ne day métti xolam, du ci mën dara, su paree indi problème jëkkëram. Loolu nag man na dama bëggoon tuuti loo xam ne conseil boo xam ne dama koy wax ma téye ko pour xam na laay gérer sama aaw. Sama jëkkër amul problème parce que.
Aw ma benn conseil bu ma la jox lu dul nga bañ a déglu sa aaw boobu, parce que lim lay wax noonu, ma chérie, lii nga wax nii léegi de yaa ko ci ñambaasaale, waaye defoo dara moo tax sa xol bi di bon nii. Tu n'as rien fait.
Non, même pas sama xol bonul, may bés wax dëgg fa Yàlla.
Si sa xol baa ngi bon, ma chérie. Loolu ñu la wax dafay corote xol, dafa metti ci xol. Bu ñëwee, surtout bu ñëwee di la nettali li mu def ak jëkkëram, ah yow tamit loolu dafa mën a dagg xol ak mën a dagg xol.
Mais nag loolu dérangé wu parce que man nouvelle mariée la, loolu xaw ma ko man, loolu dérangé wu ma en fait. Man tal naa leneen, am naa yeneen yu ma.
Dérangé wu la de, moo tax nga woote def 7 minutes ci live bi, 8 minutes nga woote Bu la dérangé woon fii wàcc.
dama bëgg may bés tamit bu ma May bés bu ma dem man dama bëgg man xam man dama la bëgg man.
Noonu laa la bëggee nag, moo tax ma lay wax dëgg.
Waa léegi man conseiller man nag may bis na ñaare laa lu ma nekk ñaare ñaare bu topp tim aaw bi nag tamit.
Eh.
May bés.
Xale bi dégg may duula, dangaa bëgg a wax ne li nga doon ñaareel moo tax ñaareel bu perte moo tax conseiller ma la wàccal.
Perte ñu de.
Perte ngeen kay, da ngeen a perte ci ay ñaareel, da ngeen a perte yéen, da ngeen a perte laa wax.
May bis ins bi pancréas ngay waxee ko jàppale ma rek.
Bàyyi naa la ak sa aawo bale mu ngi lay dëbb te loxoom laalu la, c'est très bien.
Ay ah may bis loolu ngay wax.
Bu baax.
Bàyyi naa la ak bàyyi naa la ak Yàlla.
Yow it bàyyi naa la ak aawo bi, yow it bàyyi naa la ak aawo bi mu dëbb la ba nga nooy te loxoom aawo bi wuy ma fi nga nekk baax na, dégg nga. Yow moom bul wàcc yoon, nii la ñuy def ñëw pour nangu suñu jëkkër yi ñu buñ leen dëjee suñu ànd. Xoolal ñu te aawo bi li ma neex ci yow mooy yaa ngi yow yaa nekk ak jëkkër, yow yaa dëkk ak monsieur. Wuy ma dëbb ko ba buy ñëw Sénégal beeke lay doxee. Bu ko may dara, bu ko may dara, te lum la may nga yóbbu ngéwél, te bis bu la tàggoo ne la day dem Sénégal ngacc ko ba du deseeti deret. Eh, bu ko may dara, te lum la may yóbbul ngéwél, bu ko may dara.
Bu dem buy dem Sénégal, nañ ko teg ci pousse-pousse wala muy doxee ay beeke bu mu sentirati boppam. Yaa ngi ko.
Yii sama jëkkër a doon nangu lool may bi sama jëkkër daf ma nopp bëgg ma tamit nag def ma teg ma fu ma.
Ku ñu nopp doo ñëw di clamer. Merci wesh mon bébé.
May besi léegi man ma dem ma jaay jikko bandi tam jikko ñaari ma génn sama kilay bàyyi fu xale yi may def, n'est-ce pas? Dinaa def li nga wax may besi dinaa indi retour. Ah ouais, dinañ jooyte sama loxo di leen laal. Allez, bisous.
Awa yee la gën a bandi, wàccal gaawal. Dama kontaan ci awa bi. Man daal aawo yi laa faraluma benn ñaareel bu perte. Da ngeen a perte laa wax, perte dëkk perteen. Yéen ñaareel yépp amul except, yéen ñëpp a perte. Perte ngeen def ci ay ñaareel ceppiri yéen li ma leen xamal. Allo.
Allo, oui, ma bestie.
Oui, ma kontaan ci aawo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man de ay conseil laa bëggoon. En fait dafa amoon benn waay bu ma doon génnal. Léegi nag man ak moom on va faire bientôt 2 ans de relation.
Ok.
Mais waa ji il est venu pour demander ma main. Mais mon père comme day bëgg di leen dawloo, xam nga affaire yooyu, tey mu naa leen tey suba. Xam nga rek te man j'ai l'impression que ni waa ji man ak moom lu ñu sekk moo tax. Depuis que mu dem ci sama papa wax ak moom ba tey dafa mel ni comme si que affaire yi ñoru ko daal.
Da ngeen am lu ngeen sekk nga wax?
Waa.
Cela veut dire jël na sa ndaw.
Non, jëlu sama ndaw sax parce que en fait fekk na ma am doom ba pare.
Ah ok, mais ñamal nga ko daal, mais benn yoon ngeen ko def?
Non, du benn yoon.
Jabaroon na la daal waa.
Waa, mais moom marié divorcé la en fait. Mais man sama papa man ak moom suñu relation nekkul relation yu exceptionnel yooyu noonu nga xamante ne dina am audace di ko woo naan ko woon comment ça s'est passé et tout ça. Léegi nag man je me demande parce que ndax waa ji depuis lors mu dem fa ba tey en fait dafa ne juste sama père sama papa dina.
Kan mooy xeex xeexu bool foofu? Kii xeex ak bool yi noonu doo ko sori ngir yàlla. Seen waa kër tam heure bi li ñuy xeex xeexu bool dafa teel ay.
Tu comprends?
Waa.
Léegi nag man leen moo ma jaaxal, je sais pas quoi faire parce que sama papa moom nee na day xaar pour waa ji woo ko te waa ji moom jox na numéro am papaam pour mu wax ak moom ba pare. Léegi nag man je me demande si dama war a bàyyi lépp mu sedd wala man je sais pas quoi faire.
Waa ji, ma chérie, traîner gi muy traîner nii moo ko tey parce que lu tax papaam woowul sa papa ba léegi?
Non, papaam woo na ko mais sama papa jour boobu noonu da leen nekk moom dafa nekk en déplacement.
Toog nga ak sa papa nga laaj ko luy problème bi?
Sama papa woo naa ko mais moom nee na il sent que ni waa ji moom daf ko farataalu daal.
Luy loolu?
Parce que depuis que dafa njëkk a dem sama papa mu waxtaan ak moom affaire yooyu noonu, après mu toog benn diir 3 mois sama papa déggaatu ko. Léegi nag muy doog a defaat apparition daal di jox papaam sama numéro papa pour que mu wax ak moom pour affaire mariage.
Waaw.
Léegi sama papa moom nee na du genre waa ji moom farluwul daal.
Waaw.
Parce que bu ko jaraloon du toog di xaar ku ko woo depuis lors parce que ba mu ko nee dinaa la woo dama nekk en déplacement. Ça va bientôt faire 2 semaines. Léegi nag depuis lors waa ji defu benn effort aussi pour revenir pour woo ko ne ko fan nga toll ñëwagoo affaire yooyu noonu. Te man sama papa dafa nekk ñoo xam genre yoo xam dañoo bëgg defante moom day bëgg soo bëggee dara nga prouver ni que yow lii bëgg nga ko.
Ma chérie. Sa papa mi.
Waaw.
Bu fekkee wax dëgg yàlla bëggul nga sëy ji na la ko wax. Parce que xam nga lii mënoo cee continuer di continuer di jox waa ji sa bopp di ko jox sa bopp lii kay ngeen daganal diggante bi gënu ko.
Mais waa ji tamit moom day mel ni comme si que moom dara safu ko ci day mel ni comme si que yàkkamtewul dara.
Góor bu yàqamtewul kay ma chérie daa fekk takk gi bëggu ko.
Ah léegi nag man j'ai l'impression que ni que peut-être li ma koy jox sama bopp moo tax.
Tu as l'impression, ah bon, ndeysaan. Moom ci impression la toll ma ne ko moom ci impression la toll ndeysaan.
Je commence à douter de moi de.
Te moom chaque jour lay ziyaare sa aana bi noonu.
Non, nekkul chaque jour sax, de temps en temps rek ba pare moom aussi à chaque fois.
Non, bu ma nee chaque jour xam naa ne dëkku leen yéen ñaar, dama bëgg a xam ba xam li ngeen di laalante dafa bëri ou pas moo tax ma naan la chaque jour, façon de parler.
Non, pas tellement.
Boo nee pas tellement, combien de fois par semaine?
Une fois. Une fois par semaine. Léegi nag man je suis complètement perdue. Instant bii nii dama jël décision ni que damay bàyyi lépp mu sedd parce que franchement xamatuma affaire yi daal fan la ma tollu jamono ji.
Affaire yi fi mu la toll mooy, ma chérie, ku góor ki li mu amoon envie jël ci yow ci après takk gi noonu, même bu fekkee am ngeen doom, moom laa leen di wax, que ça soit nga divorcé ba pare.
Non, nekkul moom laa amal doom.
Non, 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 da déglu woo ma de. Xam naa ne amoog moom doom, nee nga ma am nga doom avant ngeen di tëdd yéen ñaar, kon xam naa ne du moom moo la ëmbal, ça va de soi, nagew ma ba foofu, ma chérie. Je suis pas aussi bête que j'en ai l'air. Dama ne ku góor ki li nga xam ne, non, maa ngi woon ci le fait que boo sëyee ba tas, bu fekkee yow dañ laa ëmbal, yooyu yëpp góor bu ko xamee ci yow, gis nga boo defee erreur nga ne man amatuma, amatuma ndaw rek, amatuma ndaw, te yéen loolu da ngeen koy def à chaque fois, amatuma ndaw rek, naa bazarder sama bopp. Erreur monumentale. Même bu fekkee amoo doom wala divorcé woo sa ku keneen jël sa ndaw, yow erreur waratu la, parce que kooku jël sa ndaw noonu mu ngi noonu, jël na sa ndaw ba pare jiitu ay xottam yu ñuul wala yu xees gunge seet ba léegi yaa ngi nii alxayri dégg goo ko. Kon kay keneen kuy ñëwaat ci man, yow doo ñam, boo ñamee danga maa takk, waaye ku ñëw ñam jàll, ku ñëw ñam jàll, yow kañ ngay kepp tamit?
Non, mais moom wax dëgg Yàlla, c'est ma deuxième copain. Moom, à part sama papa doom, moom kese laa xam.
Mon deuxième copain, waa. Ok xarit.
Waaw.
Dama ne bu fekkee à part kële la ëmbal tamit moom nga xam, xam nga ki la ëmbal na la takku la. Yaa ngi nii di traîner ak sa doom. Yow képp kuy kepp yaa waroon doon président tam. Yow képp kat yépp yaa leen waroon jiite. Parce que erreur waratu la, ma chérie. Munoo di jur doom boo xamante ne Sonko la sant, beneen doom bi sant Sow, keneen ki sant Njaay, keneen ki sant Jóob, keneen ki sant Jaxumpa. Loolu tamit ah du sagu jigéen tam, nañu waxante dëgg. Te ku góor kii nii, nee naa leen mariage légalisé laalante la. Mariage légalisé laalante la de. Parce que boo demee di tëjoog sa biir néeg, même bu dee kër famille nga nekk, ngay tëjoog sa jëkkër, kenn du la ne wax dëgg Yàlla ma ngay tëjoog góor, kenn du lijjanti loolu. Xam nañ ne nekku leen fa di coqataanante, xam nañ ne nekku leen fa di riisoonte, da ngeen di laalante lu am jom bu ngeen delloowee seen néeg bu leen neexee, parce que dafa légal, dañ ne da ngeen marié wu. Waaye yow li nga xam ne moom la ku góor ki wala namm ci yow, war a accélérer mariage bi, war a gaawantu pour ne kii lan la woddoo, lan la anaam bi di saf, kii bu ma trempé sama biscuit bi ci biir café au lait bi, lal lu ma nar a sentir. Ku góor ki loolu mu namm ko, war koo namm loolu, war a am sa envie, war a mel ni gaynde gu xiif ci àll, ma chérie. Nga livré ko ko nii ci plateau d'argent nii te naan ko eh tool baa ngi nii, bayal, loo ci deful ci yow la. Pour lan? Def nga ko benn yoon, ñaari yoon, ñett, nga bëgg koo def yoonu tool chaque semaine. Métte ku nekk ci mariage, ma chérie, chaque semaine c'est trop. Instant yi autorail min na raay. Autorail moom min na raay ba raay fo foire. Merci une poupée, mon amour, merci beaucoup mon bébé. Loo ko desalati? Waa ji dala ngàcc na la fu mu ne nii. Moo tax bu ko neexee nag, bu ko neexee, ma chérie, mu traîner mariage bi, lu muy yàqamti la mu doon yàqamti noonu jox nga ko ko. Lan lay yàqamti, ma chérie? Kii bu la takkee maa la takk kat, te yoruma lu ñuy sokkantee, ma chérie, kon xam nga man duma la takk. Nii muy traîner nii, une poupée, mon petit cœur, merci beaucoup mon bébé. Nii muy traîner nii daf la bëgg a wan ne boo gisee guro yéyal. Sa taat yi ci boppam tëj ko, ma chérie, mu takk la ak mu ñàkk laa takk, bul perdre 10, gën a perdre leste, parce que perdre nga leste ba pare, waaye bu ko gën a perdre. Sa papa moo yey, xam nga yow sa mbëggeel moo muur say bët, parce que yow mariage bi rek ngay gis. Doo da boo bëggee da ngay gumba taxlu, moo tax gisoo waa ji yëfu doomaraam yi muy def. Sa papa moom daf ko gis parce que moom nobul waa ji, moom dafa gis lu waa ji nekk di def que ne bu la takkee dalay foye, mu dëgg ci tànkam parce que bëggul tayle doomam noonu. Yow na nga naan mariage, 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 moom tam mu jël lépp wékk ko sa papa te naan une poupée, mon bébé, tu me gâtes, merci beaucoup. Yow tam nga bëgg koo wékk rek naan sam papa, moom tam mu lay gëmloo ne sa papa, fekk moom mooy problème bi, du sa papa.
Moom tamit depuis lors aussi papaam daf may sonal, di ma woo, di ma nemmeeku et tout ça. Paa bi moom dafa ñëw rek bëgg ma naturellement, mais man daal.
Waaye sëyoo ak paa bi, ma chérie. Sama goro mun na baax, bépp baax, waaye sëyuma ak sama goro, doomam laay sëyal. Doomam buy traîner du paa bi moo may takk, problème bi loolu la.
Paa bi bu ma bëggee, c'est bien beau, mais ça fait pas tout. Kon est-ce que doo jéem a xool yi ba xam amul ñeneen ñu la bëgg ci koñ bi noonu? Amul kenn ku lay jéem a doxaan noonu, di la piis ak di def ay manière ak ay façon di la wan ne tu l'intéresses?
Non, man moom, wax dëgg Yàlla, du ma xëy benn journée Du ma xëy benn journée boo xamante ne du genre amul ay nit yu ñëw di ma jéem a draguer.
Une poupée, mon petit cœur. J'adore.
Mais tellement que moom, il est venu ba pare aussi, ba muy ñëw dafa fekkoon ba ma amee doom ak loolu noonu, c'était pas longtemps. Mu ñëw soutenir mais tout ça daal, lépp lu ma bëgg rek mu bëgg le ma ko. Du coup nag, man j'ai pris la décision, ma ne puisque kii il fait tous ces sacrifices pour moi, d'autant plus que moom il était marié mais il a divorcé récemment. Du coup man je me suis dit, puisque il est comme ça avec moi, il est gentil, tout ça, ma ne xaaral ma jéem a bàyyi ñëpp nekk ak moom. Et aussi j'ai fait ça parce que tamit je peux dire que j'étais naïve, parce que naïve weesuwul aussi nga gëm ay waxu góor. Man ak moom ba ñu commencé génn, on a vécu 6 mois ensemble sans que mu jéem a xam lu ma woddoo et tout ça. Mais fu mu commencé mooy que ne juste une rencontre fortuite, moment de faiblesse am. Depuis lors, à chaque fois que man il me propose ces genres de choses,
Dégg tubaab de, rencontre fortuite. Daa dégg tubaab.
Damay damay rusa.
Une poupée, mon petit cœur.
Après léegi nag man dama dem ba su ma waxee on se voit.
Une poupée de TikTok la jógee ñëw YouTube di ma baat rek. Kii moom une poupée TikTok la ma daan may cadeau, waaye gis nga ko, YouTube la ñëw sagal leen. Waa team zéro euro, du ngeen tapoter ba pare, du ngeen maye cadeau. Une poupée fii la jógee, moom fii lay maye cadeau d'habitude, mu ñëw di leen sagal ni. Xoolal, mu ngi maye cadeau rek boobu ba léegi. Kenn du yow, mon bébé. Merci beaucoup, ma chérie. Wàccal, pare naa ci kaa bi. Loo deful ci yow la, dégg nga.